Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mu ngi tudd Seydou Bousso, nekk DG société bii ñu nekk nii tey, muy ne Weli. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak kilifa yi fi nekk ñëpp ak direction bi ñëpp. Maa ngi lay nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu nag président Cheikh Tidiane Niang, moom muy kilifa jotaay bi xam ne moo ñu magal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Du nuyu El Hadj Max Mbergane di ménagère u Siteu, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax. Di nuyu nag Siteu bu baax a baax, suma frère, suma xarit, daf ma sax bàyyi woon bu yàgg, mais nag loolu amul solo, maa ngi moom ñoo far, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag presse bi bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax nag, parce que temps bi gàtt na lool. Bi ñu leen ko waxee midi lañ leen ko wax, mais yéen ñëpp dajaloo ngeen ñëw. Kon nag duñ def lu du leen sant, di leen gërëm. Gërëm bi tamit di ci jiitalaat Max Mbergane, parce que lépp tey lañ ko décidé, tey lañ ko programmé. 10 heures lañ ci wax, 11 heures mu validé ñu lépp, defal ñu ko. Kon du def lu di ko sant, di ko gërëm, di ko wax kontaan nañ bu baax a baax. Li ñu fi dajale tey nag lu simple la, ñëwuñu pour def face à face, ñëwuñu pour def jàkkaarloo, présentation la ñëw pour def, muy Siteu ak Balla Gaye. Su ngeen gisee ñu doxalee ko nii, Balla Gaye yegsi na, mu ci suuf, mais nag combat boo xam ne demagul CNG, ñaari mbër yi amuñu droit jàkkaarloo. Loolu moo tax ñu defee ko benn benn. Bu Siteu demee, Balla Gaye dina ñëw. Tey nag ñu ngi fii c'est Wili lañ nekk na. Wili mooy jus bu bees bi nga xam ni sénégalais moo ko moom, Sénégal lañ ko defaree, kenn importé wu ko, kenn jéegaane wu ko. Fii ñu nekk, usine baa ngi fii, boo tourné ci suuf fi lañ koy defaree. Li may ñaan nag, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Lii sama benn kilifa daan wax naan yónnee xaalis jarul dem yónni bitim réew, waaye jënd jus jarul dem bitim réew. Képp ku bëgg jus mën nga koy jënd fii ci Sénégal, ñëw fii ci Solida, waa Wili jaay la ko. Bu dee glace nga bëgg, ñu ngi defar ay glace yu neex, am nañ parfum yëpp. Kon nag ñun ñëpp dañu leen war a jàppale bu baax a baax, surtout waa làmb, parce que ñun dañu néew doole. Néew doole bi ñu néew doole mooy chaque jour ñuy jooy sponsor, di jooy ku ñu jàppale. Kon nag suñu gisee ñëw di ñu accompagner, nañu jàpp ñu ñëpp la accompagner, parce que ñoom su ma mënee lii tey, ginnaaw Yàlla ñoo tax ba tey ñu mën a décrocher combat bu mag bii. Loo gis lu ne am na njiglaay. Bi ma signé ñoom contrat matul 10 jours, tey gis nga ma décrocher combat bu mag bi. Kon nag Weli maa ngi koy présenté Sénégalais yëpp, di leen wax ñëpp nañ ko dem jëndi, di ko consommer. Fu ñu ko romb ci magasin yi wala ñu romb ko tey ci benn grande surface, nañ ko dem jëndi, xam ni seen mbokk sénégalais moo ko moom. Fii lañ koy defaree, fii ñu nekk nii ci biir réew mi la nekk. Kon nag na ko ñëpp consommer, di ko jënd. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox rendez-vous nag amateurs yi ak journalistes yi yëpp, di leen wax ni le 12 incha Allah mooy face à face bi ci diggante Siteu ak Balla Gaye. Le 12 janvier la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale. Le 12 bi seen première face à face la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale ak Ama Baldé ak Franc ak Lagros ak Liss Ndiago. Fa la ñuy defee première jàkkaarloo incha Allah le 12 ci combat Gris Bordeaux ak Zarko. Di jox amateur yëpp rendez-vous. Raay, maa ngi lay sant yow it, di la gërëm ci déplacement bi. Yaa ngi jóge ba Mbour, mais lépp jar na ko. Di la sant, di la gërëm, di la delloo kàddu gi nag.
Jërëjëf, tàccu leen noonu gars yi, parce que loolu engagé, am jom, am fulla, ànd ak ñi nga war a àndal ba tey moo la ak andi au sommet. Nga bëre ak barki démb le roi des arènes, tey ngay bëre ak l'empereur des arènes, muy le lutteur le plus populaire de l'arène, di doomi Double Less, di mbër moo xamante ne nii dugg na aussi ci histoire. Kon donc tey boo demee ba agsi fii, loolu bettul kenn nag ci ku xam làmb, ku xam aussi jombaar nga jóge, xam ne fa la Modou Ngor Sarr dëkkoon, fa la Doudou Yaye Sarr dëkkoon, fa la Oussou Ndebroog dëkkoon, Fa la baag jon waar dëkkoon, nga xam ne moom ñoom Yaxya Jóob Yékini ñoo bërendoo mbapat muy sa nijaay. Kon tey car macha Allah fii nga agsi du chance ci yow, mérite la. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak àddina, parce que presse baa ngi fii, national et international, ñu ngi suivre un peu partout à travers le monde. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee nag ñu jabaxal la ay quelques laaj ci biir waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu Diamaguène gi ma dëgg, di nuyu sëñ Sëriñ Mbacke, sama sëriñ sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di nuyu sama waajur ki nga xamante ne tey mooy suma yaay. Waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp maa ngi di nuyu. Leyaw foole séeréer nu wana leyaw séeréer mi gidmam simnam mi o ɓi nuun o ndokor nuun o ndaa nuun leya nuun nga a jeyam combat fa maak koy, combat fane andoona nga te ref combat sereer i mafra faye andoona nga te ref Omar Sakho i nu siktaam teen, nu ndamtaam teen an nga pariyaam no combat fane i leya nuun nga combat fane a geen wa i nu sik teen a paax. Di nuyu sumay supporter aussi, samay supporter maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ne sama combat man ak Omar Sakho taxaw na. Waaw, yéen ñëpp ngeen préparé ko, waaw, jàppale ko, jaajëf.
Jërëjëf Siteu, merci. Xam naa gars yi du ñàkk peut-être ay quelques journalistes am ci ay quelques laaj, je ne sais pas, mais man li ma bëggoon njëkk a laaj rek mooy gis nañ ko jógee ci Lac 2, gis nañ ko jógee ci ki nga xamante ne nii mooy Modou Lo, mais nag tey nag nga dugg ci ki nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi muy Balla Gaye. Est-ce que en réalité xool nga Balla Gaye bu baax a baax bi ngay soog a dugg ci moom?
Waaw, li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max, samay staff. Di leen wax ne maa leen di nuyu, di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waaw, c'est Wili bi, Wili bi.
Waaw, Wili J.
Waaw, Wili J. Maa leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, yàlla suñu borom dina def lépp luñ si mën. Du yàgg dara, du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw bii mooy zi Boussoura bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi, combat bi revanche la rek, daf ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama reer jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Combat bi am na si lu ma jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal muy combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche.
Waaw, bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer. Waaw.
Revanche la diggante séeréer ak.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, laa le nga revanche a refa dama naama damano ten to ana tak naamo ten. Waaw.
Loolu mooy lan ci wolof? Non, may leen ko gars yi, may leen ko mu tekki loolu.
Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer, yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu teggil la ko.
Non, pour ñu lay déglu.
Non, ñi may déglu dégg nañ ko.
Dégg nañ.
Waaw.
Aywa Lamine.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Dafa daanoon na yaayam. Mas nga bëre combat revanche? Wala c'est la première fois?
Kamal. C'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche ni ñu koy jëlee?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Jàngal ndax mokk na, jox na la bind ndax, mais ndax mokk na?
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee. Mais kii dafa mat. Du bàyyi moo ko taxawal. Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo?
Lamine, li ma wax du ma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
Dama ni.
Na keneen ñëwaat.
Dama ni, gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo wala gaynde gu màgget ngay jàkkaarloo? Parce que am na loo ci jotoon wax.
Màgget amu ci.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ak ki ñëw koy doon sax.
Mais Siteu, yaa ngi dajeeg ndaanaan bi.
Loolu nga ma laaj.
Nangul nañ ko.
Waaw, sa ndaanaanu boobu la yow. Busuraa bi lay dajal, busuraa bi nag bu ñuul bi ci digg géej gi, xam nga ko, mooy xeer bu ñuul bi, moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. Waaw, kooku namul ndox, nawet ak noor day tooy. Waaw, na keneen ñëwaat.
Aca Siteu.
Man dama koy laaj
Siteu. Siteu.
Dama koy laaj ñaari laaj mooy.
Siteu, gis nañ ni bii passé sa combat ak Modou Lo.
Coordonnel, waaw, ñëwal.
Da nga ni Modou Lo maa la mën fuuf. Bii lan ngay waxaat Balla Gaye ak looy teg sa loxo supporter?
Mi waaxun fuuf.
Ak Balla Gaye.
Waaw, mi waaxun fuuf.
Balla Gaye.
Waaw.
Yemale ko fi.
Na keneen duggaat.
Aywa.
Non, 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 nañ xaar, dañu présenté wu rek. Non, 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 nañ xaar, présentation la.
Père, may leen ko rek, père.
Non, non, ah, acca.
May leen ko rek.
May ko Max, may ko mu ñëw tuuti.
Acca, waaye na acca.
Abu, demal.
Siteu, da nga bëri ak Modou Lo le 24 novembre, pare ci combat bi, toog ci plateau waxal sa bopp ne da nga bëgg a bëri ak Balla Gaye.
Non.
Lan nga gis ci Balla Gaye 2 wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom ndam?
Non, non, warul wax. Mbër mu mag rek moo war a bëre.
Déggoo père lu muy wax? Ma ne déggoo père lu mu wax?
Ah.
Nee na kum yooyu rek. Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu, kii maa ko mun fuuf. Loolu ngeen bëggoon a dégg si olof. Waaw, dégg ngeen ko. Waaw.
Léegi Balla Gaye 2 bëri 29 combat, am 23 ndam ak défaite. Moom mooy le seul VIP boo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am si sa diggante ak Balla Gaye?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi signature bi kañ la?
Le 12 premier.
Waaw, nee naa la arbura ba arène nationale bu ñu tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan. Waaw, loolu laay tëjee, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous jour ba. Jaajëf.
Ah, ça va, fan nga nekk léegi?
Maa ngi fi de, lépp jàmm.
Combat, jox ko combat.
Yaa ngi si kaw.
Nga am combat?
Non, moog sa waay.
Moo kan?
Nii ah.
Ku mu bëgg?
Ma ñëw nii.
Sa boy bi da koy joxe.
Ndigal.
Digal.
Ah.
Combat yi leer.
Waaw, jeex na. Saa léegi foo nekk léegi yow?
Mu ngi ci man.
Maa ngi fi de.
Fii laa wax.
Waxal ak man. DG.
Maa ngi fi de. Lépp jàmm.
Laa
Yaa ngi si affaire yi bàyyi bi ñu jox ko Diggante ak sa waay ba si bi tas.
Non, kii sama élément la, sama waay la. Mooy Mooy Seydou.
Bëgg naa la.
Ay waaw.
Dëgg la.
Moom ñëwoon affaire bi lépp. Maa ngi koy expliqué ay Sénégal.
Waaw, léegi lañ si doon waxtaan.
Dama leen bëggoon dalal fële, jox ko glace, jox ko jus mu dal.
Mais xam naa ne bàyyi bu mu jàll, après nga jëlaat numéro.
Après dañuy gën a.
Mu jox la jus ak glace nga yóbbu ko xale ak yooyu quoi.
Taxaw.
Yaa ngi si jàmm.
Dalal jàmm.
Kii sama waay la.
Dëgg la.
Sama waay la. Bu baax la aussi.
Bu baax rek may wax baax moromam.
Waaw, moom sama waay la.
Non, kii bu baax.
Door lii moom sama waay la.
Kii yàlla moo xam na ne bu baax.
Dëgg la.
Waaw, dëgg yàlla. Dalal jàmm.
Aja Aziz.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Aziz Ci ginnaaw daa laa
Góor ñibbi nga Italie de. Ma ne ñibbi nga Italie. Ah, kon baax na ko.
Moo gën nga dawal affaire bi rek. Waaw, mais xam nga micro fii, mais journaliste ngay wax rek.
Waaw.
Nekkoon Sénégal. Te doo xam ne
Ankay mi ngi leeral.
Su dee bàyyi ci jàpp ñu dañ koy bokk benn quoi.
Waaw, non, baax na comme que
Loolu moo muy laaj.
Sama gars yi, na ngeen def waay, ñu ngi leen
tënk rek.